Max Mbargane, waaw, lan moo waral Max Mbargane bi ñu ngi toog ak Max?
Waaw, Max Mbargane de, bi may bëri ci mbapat yi lañu ma ko tuddee, mais mën naa ni sax Mansour Diop moo ma ko tuddee. Waa Thiès ñoo ma daan wooyee Max Mbargane. Waaw.
Yow ñu bëri dañuy laajte ndax yow mus nga bëri, yow am nga palmarès bu baax, est-ce que?
Ah non, bëri moom bëri naa moom.
Ah, fan nga bëree?
Bëri naa. Bëri naa Mbuur.
Waaw.
Ñaari yoon. Bëri naa fa ak Mori, non, Mori Touré. Bëri fa ak Mass Kandji.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp dama leen daan. Bëri naa Thiès. Daan naa fa Rambo. Lamine Diagne daan ma fa. Bëri naa ñàgg. Bëri daan naa fa Sambala. Daan naa fa Birane Kumba. Bëri naa Kër Matar.
Waaw.
Daan naa fa Ngañ Fay. Bëri naa Jogo. Daan fa Boy Andam. Combat yi daal laa bëri.
Ñaata combat nga am?
Waaw, Su ma jumul war na mat huit combat la.
victoire nga am?
Sept victoire la am, benn défaite.
Benn défaite. Ki la daan kan la?
Lamine Diagne moo ma daan. Te bi ma daanee te semaine ba fekk na ma mbapatu Kaolack. Bu ay miiru Samb doon tëgg, mooy course Grand Yoff mbooloo.
Waaw.
Ñu bëre, ma daan ko fa, ma ko yenu ba taxaw dóor ci.
Damay dégg ne yow blessure moo la bàyyi loolu làmb, loolu am na?
Waaw, boobu sama combat ak Mori Touré la.
Waaw.
Tubaabu Joor dafa daan mànga. Di fête victoire bi nag ak écurie Médina yi ak mbokkam yi.
Waaw.
Ñu koy fête ci victoire Mbour. Tëgg làmb ju mag.
Waaw.
Jox ma grand combat, ma bëri koog Mori. Bi ma ko daanee nag laa Mori dal sama kaw jam ma. Keroog ba leen sikki muy gaañu barki démb.
Waaw.
Bu dul woon moom sax dañ may rey. Ndax moo xeex ba jëlee ma ci kaw ñi ma doon jam. Ak sama ngeem noonu la ñu àndee dem hôpital.
Kon naroon nañ la rey si làmb?
Non, dañ ma doon jam ak kuy bëre jàppanteeg nit. Nga daan ko, ñu ne ci sa kaw di la dóor, ñii di jam. Mënoon nañ ma rey.
Lan lañ la jam? Begu naaw naaw?
Sàllu naawaan lañ ma jam, dañ ma jam ba mu damm ci. Ma doy hôpital lañ ko dindi, mooy beggu naawaan yooyu.
Sàll Lañ la jam.
Dañ ma jam ci épaule. Ba mu damm ci.
Waaw. Ma Max lan la gën a mëne woon bu muy bëre?
Non, man naa mënoon a bëre, man lépp laay bëre.
Xeex la woon wala mbot la?
Lépp daa mënoon a bëre. D'ailleurs loolu tax ma arrêté sama carrière, ma def ko ci poulain yi ma yoroon. Man formé naa ba formé ay champ, ay roi des arènes.
Dégg naa bëre nga ak Boy Kayre ak Ambroise Sarr, loolu am na?
Waaw, Ambroise Sarr bëri nañ mbapatu Thiès.
Waaw.
Bayal xuja bajaan. Dama ubale mbapat mi. Mu ñëw gaare otomar bolooroon teewoon ci buntu mbapat mi. Jóg dëkk ma. Xam nga Ambroise Sarr dem na ba doon champion di bëre mbapat, moom dafa bëggoon bëre lool.
Dëgg la.
Ñu bëre, mu di ma forcé. Ma mboot ko. Thiès laa ko daane, bayal xuja bajaan. Ñi ko fekkee ñi ngi déglu li may wax. Man moom du ma fekk.
Max yoog Boy Kayre?
Kayre Air Liquide.
Air Liquide.
Waaw, lañ bëre mbapat bu bëre bu métti nag lañ bëre. Bi bëre bi méttee, ñu bëri xam nañ ne combat bi bu jàllee làmb ji day tas. Waaw, dama ko song mu di ma mboot, ma jéggi mboot mi. Taf ci wet gi sukkër bi.
Bëri nga Iba Mar Diop?
Iba Mar Diop bëri naa fa, mais mbapat ay ak drapeau chef de l'état.
Ah, drapeau chef de l'état.
Waaw.
Ñu xamee la tamit tuuskat la mooy waral sa goro goro bo xaw ma gën laa muus.
Waaw, loo muus Non, loolu moom député Camara moo ko fent.
noo ko fent loo muus muus. Waaw, nu mu demee?
Te dama ko lépp dafay kàddu yu neex nag, wolofe lool. Ma jëloon ko.
Waxal.
Ndax da doon wax loo muus muus sa goro gën laa muus. Moom mi xam ci koy doomam ndax la ba nga jël ko. Ne laaxi ngénte liir ba du ko jeexal. Kuusu bàmmeel néew ba du ko màbb. Ne kuy matu doo talu far. Ne signal matu njegenaay. Te man damaa bëgg kàllaama Kocc Barma, maanaam ay baatu wolofal. Moo waroon ma jëloon ko daan ko bàkkoo. Mu doon bàkko yi am solo nag.
Dëgg la.
Waaw, mais député Camara moo ko fent, moo ko daan bàkkoo.
D'accord. La moo andi sa divorce ak Gaston Production?
Non, gas de moom suma mag la. Mais doon nañ ànd, bon, 4 ans su ma juumul yi mu bàyyi. Ma ànd ak Thialis. Bon, bi yoon moom bi muy ñëwaat. Boo seetloo daaw jéeg ñëw na sax. Ma ne la retour na gas boobu ñu ngi ànd di waxtaan, di dox ay combat. Mu ne ma bu kenn yow laaj nga ma tay kan moo ne sa ginnaaw. Kan ngay doxal? Moom mu ne bul wax kenn. Maa ne sa maay dox. Ma tama dama am secret. Ba saison bi Covid bi ñëw, mu ne Max nañ bàyyi ba saison prochaine. Beneen saison bii nag mu ñëw ànd ak ñeneen. Ñoo ñu muy liggéeyal. Mais dañ koy ñaanal rek mu réussir, jotewuñ dara, moom sama mag la. Mais daal gis nañ mi ngi liggéey ak ñeneen, dañ koy ñaanal projet bi yëpp Yàlla teg ci loxoom. Man noonu laay fonctionner.